Xewal la.
Am na ci solo.
Xewal la, xewal la.
Jërëjëf Seydina. Naka tool yi?
Sant, alhamdulilah.
Dina baax de.
Ba tawato?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Sa yaram jàmm rek.
Alhamdulilah. Yàlla barkeel lépp waaye.
Amin, amin ya rabbal alamin.
En tout cas, kóolu tegeek cofeel gi ba léegi mu ngi wéy ci Walfadjri. Xam nga yenn saa yi suñu borom daf lay teg nattu. Ci nattu googee ñaar mun na cee tukkee. Pour yokk sa martaba, wala boog wàññi sa bakkaar, wala jégal la sa bakkaar. Ba tax na nattu bi suñu borom teg Walfadjri ci jamono ji, lu bari mu ngi ciy tàmbalee feeñ. Robinet la gu nguur gi tëj te mu ngi xelli ba léegi.
Waa, natt yoo gis rek, bu fekkente ne borom muñ na ko muñ gu rafet, ndam rek la ci am.
Waaw. Tout à fait.
Waaw, parce que damay faral di wax ne Yàlla moom du tëj bunt, tëj frontière, wàcc rideau. Te ku yaakaar ne Yàlla yow la fi nekkal, yaa ngi nax sa bopp.
Waaw.
Xam nga fii moo nekk dëkk boo xam daanaka da ngay nekk njiit, wala sax nga nekk boroom kër.
Waaw.
Ngay xool ñi si doon sa xarit, wala ñi nga xam ne lu ciy bëgg ñoo la ci wax lu la neex. Waaye Yàlla xamul loolu. Yàlla, kilifa diine gi nga xam ne ni moom moo nekk ca këram.
Waaw.
Moom ak waa ji nga xam ne ni moom moo nekk suuf, daanaka ñoom la yemale.
Waaw, waaw.
Kon nañu jàpp ne Yàlla bu muy bind doomu aadama da koo mooñaale ak wërsëgam.
Waaw.
Kon wërsëg boobu le munoo Muusa ko waane ba xañ ko ko.
Munta ne.
Te gis nga li ñuy faral di wax. Tey jii tëj nga, coupé nga signalu Walfadjri.
Waaw.
Am nga ci droit, parce que am nga, yaa yore doole ji. Ñu ne déet waaye nga coupé sunu, nga coupé Wave te 40 millions daañu ko delloo si waat ci ni wala ci ne. Deuxièmement aussi, tey jii loolu nga def nga ko, yaakaar nga am nga ci ndam. Tey jii sénégalais yi won na leen ne yow munoo am ndam ci suñu kaw. La preuve mooy que tey jii journaux yi nga xam la ñuy jaay, nit ñaa ngi koy jiiro daanaka.
Waaw. Ñu ngi koy giiroo, waaw.
Bu lu weesu loolu, bu loolu weesu aussi, chaque jour ay kilifa ñu ngi bàyyee ko fu ne.
Fu ne.
Ñëw fii ci kër gi di fësal seenu jàppale jëmale ko ci ki nga xam ne ni moom moo di groupe Walfadjri. Yaa ngi tudd léegi Serigne Sidi.
Waaw, Serigne Sidi Abdou Lahad.
Des fois damay dégg ay yóbbanteem.
Yàgg na di safoo Walfadjri.
Ci bëgg nga xam ne bëgg na ko groupe Walfadjri.
Tout à fait.
Yàgg naa ko dégg ah.
Moom la taamu Walfadjri.
Kon bu fekkente ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké génne na, daal di joxe 5 million. Bu ma koy joxe daanaka da ko def ci turu communauté mouride yëpp.
Waaw.
Moom aussi bu fekkente ne wax dëgg Yàlla jël na xaalisam daal di koy génne aussi daal di koy joxe, mënuñu def wax dëgg Yàlla lu may rafetlu ko.
Jaajëfal ko, waaw.
Te xam ne ne lii daal dafa am solo. Parce que bu ñu demee ba nga xam ne ay kilifay politique, ay kilifay diine, ay kilifay aada, ñu ngi jël seen alal di ko dugal ci groupe bi. Loolu wax dëgg Yàlla mbégte la.
Même ay góorgóorlu.
Waaw, waaye aussi lu lañ suñu xel du dañ ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di askan wi. Des fois da ngay jékki-jékki nit woo gis la ne la kat dama laa bëgg a yóbbante mbir, nga dugalal ma ko ci kees.
Walfadjri, waaw.
Wala jox ma numéro, ma am ma dugal sama barkeelu.
Waaw, ndeysaan.
Te daanaka ay nit lañu, ay xale lañu.
Te di ko defee ci xol mu sedd
maanaam ay góorgóorlu lañu, ay góorgóorlu lañu.
Waaw.
Mais mbégte lañ ci am. Mbégte lañ ci am. Kon loolu fierté la. Mooy wane ne kon tànk yi nga xam moom la ñu jël buñ ko mës a wàcc.
Gis naa ci jaaykatu socc keroog ci buntu Walfadjri, dafa ñëw am 2 ba 3 dërëm ya mu am, dugal ko ci kees gi.
Mooy li ma la wax.
Ne bu sañoon sax socc yi mu dugalaale ko ci biir, su ko defee heure bu ñu nammee soccu.
Ñu soccu.
Waaw, gis nga yéene boobu ak nu ñu xëree ci
Waaw, da ci am solo. Su ko defee ñuy ree si gars yi, xamal leen wax dëgg Yàlla décision bi ngeen jël daal di coupé Walfadjri, ñun moom yitteeluñu quoi.
Xam naa jaaykatu socc, waaye loolu la ci jublu.
Yëgaluñ ko quoi, yëgaluñ ko.
Jërëjëf.
Yëgaluñ ko.
Am na ci solo.
Mais l'essentiel daal mooy li may fa man moom mooy li ma gëm rek. Te dara du ma ci deñ, dara du ma ci dindi.
Ma ngoog, taxaw seetlu gi tey
Xam nga li ma gëm mooy, Ablaye, mooy que Yàlla boo ko gëmee bu noppi da nga koy wóolu.
Wóolu, waaw.
Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xam daanaka nit ñi gëm nañ Yàlla waaye wóolu wuñu Yàlla.
Waaw.
Te gis nga waxtu wala nit xuppee nga tiit rek, c'est parce que da nga ragal Yàlla, da nga ñeme Yàlla. Waaye nit koo xam ne ni wóoru ko ne moom suba dana añ, dana yeewu. Nit koo xam ne ni bu yeewoo xamul ndax dana fanaan këram.
Munta ne.
Kooku bu la xuppee nga tiit rek, c'est parce que da nga ragal, da nga wóoluwul Yàlla.
Waaw.
Waaye boo jëlee Yàlla teg ko sa kanam, wóolu ko, lu waaye def bu ma la bu ma am du la saf.
Ndax am nga wéeruwaay.
Du la saf. Moom nag moo jar wéeru nag.
Wéeru suñu borom.
Kese nag.
Suñu borom. Ma ngoog, Walfadjri nag daanaka junju na boppam, nga xamante ne fajar gi leer gi jëm ca kaw dina jafe lool la koy fay. Ba tax na baatu askan wi ci jamono ji xanaa gërëmaat askan wi ni nga ko waxee ci bërëb yu bari yoo xamante ne tey ca Kër Massar ba nga féete, journal bi daanaka jeex na fa.
Waaw, ku ci mel ni Aliou Touré mu ngi ciy liggéey liggéey ba am solo.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante dëgg. Pour ñi nga xam ne dëkk Kër Massar bëgg a jënd journaux yi, mën nañoo jokkoo ak moom.
Defe naa
Je pense que numéro téléphone am mooy 916 92 48. Boo demee Sandaga aussi, diggante Touba Sandaga ak Lalu Wurus, foofu Ousmane Diouf ma fa ne.
Ousmane Diouf.
Mën nañu ko woo 77 630 48 39. Ca Parcelles Assainies, Marché Dior, commando moo fa ne.
Commando.
Numéro am di 77 912 12. Bu dee ca Colobane, rond point en face station Total, Madi Cissé moo fa ne, 78 552 43 51. Thiaroye Market ba, Alla ñaan moo fa ne. Numéro téléphone am di 78 573 31 40. Thiaroye poste Thiaroye maanaam, Omar Ndiaye moo fa ne. Numéro téléphone am di 77 323 70 75. Rufisque, ca fa jàkkaarloog inspection ba, près du tribunal, Alassane moo fa ne. Numéro téléphone am di 77 927 32 75. Ci Rufisque, fa jàkkaarloog SGBS ba aussi, Thiam moo fa ne. Numéro téléphone am di 77 919 16 75. Ca Mbour, marché central derrière Sonatel, Xasum Sall moo fa ne. Numéro téléphone am di 77 373 47 02 wala 76 844 85 89. Ca Saint-Louis, Gabriel Barbier moo fa ne. Numéro téléphone am di 77 532 66 78. Station régionale Walf Kaolack, 77 527 31 38. Station régionale Walf Mbacké, 77 614 81 61. Station régionale Walf Thiès, 77 455 81 15. Station régionale Walf Louga, 77 717 86 99. Yi daal mooy numéro yi nga xam ne lañu fi amagum.
Ma ngoog.
Waaye aussi nañ ko gën a yokk.
Ma ngoog.
Parce que waa Parcelles Assainies aussi ñu ngi wootee.
Waaw.
Fu nekk lay nit di wooyee.
Gox yu bari.
Gox yu bari.
Ku munta dem fii tamit, boo ñëwee ci Walfadjri, journal gaa ngi fii di Walfadjri L'Aurore ci 1984, Walfadjri bu njëkk. Seydina Omar, xam naa waxtu yi xoj nañu, fan ngay tënkee tey taxaw seetlu gi?
Waaw, est-ce que tey kon
Defe naa tënk ko ci Walf rek doy na.
Est-ce que taxaw seetlu kon dina mën a amati sax?
Ma ngoog, ndax waxtu yi xoj nañu daanaka.
Ndaxte waxtu wi daanaka jot na. Te waroon nañu mën a wax lu bari ci wàllu politique bi.
Lu bari politique bi, waaw.
Waaye mais ndem waxtu wi jot na. Ah, di delloo njukkal rek askan wi.
Waaw, surtout ça.
Waaw, di delloo njukkal askan wi si seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ne boobu ba léegi ñu ngi bagante fii ci groupe Walfadjri di joxe seeni participation.
Tout à fait.
Suñu yéene mooy 1 million d'exemplaires yii ñu daal di koy jaay.
Waaw. Waaw, mu jeex tàkk.
Waaw, su ko defee daañu woon buur ne ko moom yoruñu. Yàlla moom moo ñu yor.
Waaw, suñu borom.
Yàlla boobu nag moom mooy jaarale wërsëgu doomu aadama yi ngir travailleurs yi fi ne, ñu bañ leen licencier.
Waay waay.
Waaw, moo tax nekkal fi askan wi rek moo am solo. Waaw, nekkal fi askan wi moo am solo, te Walfadjri askan wi la fi nekkal.
La fi nekkal.
Dafa am solo.
Te maa ngi seetaan démb sa vidéo ak ndem si Yàlla El Hadj Sidy Lamine Niasse.
Waaw.
Keroog bi ngay xibaar ne kayitu tàggee gay wone deewub Walfadjri, njiitu réew Macky Sall moo ko signé. Keroog nga dalal El Hadj Sidy Lamine Niasse. Mu doonoon jafe-jafe gu wàccoon ci Walfadjri ci jamono.
Xam nga Sidi Xam nga Sidy Lamine Niasse dafa bokk ci nit ñi nga xam ne dañoo jàppale Macky Sall.
Waaw.
Te moom wax na ko ah.
Waaw.
C'est-à-dire que dafa ne moom si jëm boppam, bu au delà de jàppale gi mu koy jàppale, ñaanal na ko, génne na ko sarax.
Waaw, wax na ko.
Ñaanal na ko, génne na ko sarax. Jàppale ko bëgg nga ko mu dugg ci palais ba. Mais 2 at lañ ci teg. Xam nga Macky Sall li mu ko fayee mooy yónnee ko ab fisc. Moo tax bu xoolee ci waxtaan woowu maa ngi naan Macky Sall signé na acte de décès bu groupe Walfadjri.
de décès bu groupe Walfadjri, waaw.
Maanaam Macky Sall xaatim na kayit gi nga xam ne ni mooy wane ne Walfadjri tey jii dee na.
Noonu nga ko Dee na, waaw.
Ndeysaan, jour boobu maa ngi fàttaliku ndam si Yàlla sa mu ngi génn ay dossier. Nga xam ne kii buy wax, da ngay sentir xol bu fees.
Xol bu jeex.
Xol bu jeex, xol bu naqari bu muy waxee.
Ko am mbetteel ci ci doxalin bi.
Mais nga sentir ne kii am na déception. Parce que Abdoulaye, dara gënta nekk, dara gënta metti. Mbir yi metti.
Way.
Ci candidat yi nga xam ne ñoo fi taxawal, yow nga rocceeku taxaw. Yow ñu jàppale nga jàppale ko ba Yàlla def mu falu. Amul lu mu lay fayee ngir jéem a tëj sa groupe de presse. Loolu neexul.
Neexul ci xol waay.
Moo tax comme vidéo boobu wax nga ko. Mooy li may faral wax rek, politicien moom du mbokk.
Waay, waaw.
Loolu moom dama la koy teel a xamal.
Yàgg nga cee taxaw, waaw.
Politicien du mbokk, du xarit. Politicien du mbokk, du xarit ci ñi ma ko mën a wax, parce que du ñëpp.
Waaw.
Waxtu wu ñu lay gisee rek wala waxtu ñu toppee rek, c'est parce que seen intérêt moom moo tax. Waxtu wu ñu amatul ci yow intérêt, pare nañ ci yow.
Waay.
Waxtu wu ñu ànd ak yow rek, c'est parce que dañu gis ci yow intérêt.
Mais waxtu wu ñu paree si yow rek, pare nañ ci yow. Moo tax des fois may sàkku ci taskatu xibaar nañu xoolaat seen taxawaay. Bañu ñu taskatu xibaar dem gis ak politique xaritoog moom, mais pas xaritoo yu toll yi.
Tout à fait.
Parce que politicien, waxtu wooy taskatu xibaar di xaritoog moom rek, c'est parce que am na ay intérêts yu muy viser. Soit bëgg na lu mu lay bindaloo mu la koy bindaloo.
Tout à fait.
Soit bëgg na lu mu lay waxloo mu di la ko waxloo. Bu demee nag ba pare ci yooyu nag, da leen naan yuq ko rek. Gis nga lii wala fi Gis nga lii wala fii naan oto bu tëw a politicien, oto bu tëw a tàkk la.
Da lay ngalab.
Yow mi koy pousse doo ci dugg ba dugg. Ñun Walfadjri xam nañ ko.
Waaw, poussière ba lañ ñuy bàyyi.
Mais c'est dommage que ñoom defuñu ko pour ñoom, mais ñun dañ koy def pour askan wi.
Jërëjëf.
Moo tax képp kuñ ci jàppale aussi, maanaam lépp loo xam ne xeex nañ ko. Politicien boo ci mën a falu, bu ci mën a falu aussi, loo ñu mën a def duñ ko gis. Xamul tax? C'est parce que bañ koy def, defuñu ko ngir yow, waaye dañ ko def ngir askan wi.
Tout à fait.
Te nag boo demee ba ci biir nag jotee donkaase gi war askan wi, ñu féete ak askan wi rek.
Ma ngoog.
Loolu moo tax nag bu ñu féetee ak askan wi di génne yenn mbóot yi, moo leen di metti, moo tax ñu dal ci groupe Walfadjri. Mais nañ jàpp ne Walfadjri dafa am constance.
Ma ngoog, te du wet ci yoonam.
Te bu amee kuy soppeeku, kuy kàkkatar, ñoom les politiciens la. Mais Walfadjri du mas a nekk kàkkatar. Walfadjri ligne éditoriale lay suivre.
Depuis 1984.
Léegi nag loolu nag ku mu déranger nag da ngay mbëkk xeer.
Jërëjëf.
Loolu ku mu déranger da nga yëy kaañ.
Seydina, balaa ngay mbëkk micro bi, xam naa ma bàyyi la nga tàggatoo.
Non, loolu bu fekkee dafa am ñu metti ba tax ñu naan vraiment Walfadjri dañoo war a retirer licence am.
Waaw.
Kay wax ne Walfadjri dañuy retirer licence Walfadjri, est-ce que bu ñu retirer licence am moom dana ko fekkee moom?
Yéeme na, yéeme na loolu waaye.
Kay wax ne Walfadjri dañu war a retirer licence am, est-ce que moom wax wóor na ko ne tey ji Walfadjri bu ñu retirer licence dana ko fekkee? Muy Yàlla.
Yéeme na de, yéeme na lool Seydina. Lépp daal nañ ko.
Lii nag ku mu metti nag na nga lekk xeer wala nga lekk kaani. Mais ñun suñu ligne éditoriale bi ñoom ñooy tax ñu changé ko.
Waaw, surtout ça.
Waaye changé ko.
surtout
Alors ñu ngi lay sant la gërëm.
Jërëjëf Ba, ñu ngi lay jaajëfal, ñu yendoo.
Ana gan gi?
Alhamdulilah. Waaw, shukran, shukran, shukran. Jërëjëf.
Adama Ndiaye fare woon ci xarale gi, Bintu Fall moom it, Fatou Fall kon fare woon kon ci internet bi, jël kàddu gi delluwaat ko bisu ci am daaw su ko def mu wéeg ñu des émission bi 12 heures matin.